Matériel am, bagage am yëpp dañ koo toj. Kan moo koy fay xaalis boobu? Kenn du ko ko fay, parce que yéenay ànd Macky jàppale wu leen, te ñoom ci dimbali Macky Sall la nekk. Affaire yu katt ndayam yooyu moo fi war a jeex. Activistes yi nekk ci internet bi, da nga leen a war a dimbali. Ñi nekk ci internet bi di défendre Macky Sall, da nga leen a war a geesu. Mbëru làmb yi tekkiwul sarab ndayam, jëruñu ñoo dimbali parce que amuñu benn importance. Ay fa ay dara, ay fay naara caga yi ngeen di yóbbu Qatar di leen fa katte, ay ñoom yes ni amuñu njariñ, parce que influenceurs yooyu boo liggéey bu di xalab Macky Sall, ñoom ñooy génn di xalab Macky Sall, ñooy saaga Macky Sall. Kon xaalis bi ngi leen di jox ñoom, c'est rien, parce que beneen yoon lu mu métti métti, peuple bi dana leen ruux ban génn wax lu ñaaw Macky Sall. Ana millions yi? Ana millions yi? Jaw Ketchup 20 millions, Jaw Ketchup 20 millions, Doudou fait des vidéos 20 millions, Fay Naara xaalis, Fa ay dara xaalis, yes ne xaalis, teg si passé leen ñoom ñëpp, yóbbu leen Qatar ñu seetaani max yi, jël leen ay hôtel yu cher, ministres yi tëdd leen di leen kat. Teewul bu génn jotee dañuy wax ñoom dañuy xalab président, ngeen teg ko fan. Fu ngeen ko teg? Ñun mën nañoo nekk ñun ci internet bi chaque jour di xeex ndax Macky Sall, chaque jour di xeex ndax Macky Sall, di daj lu ne ci Macky Sall, te mun leen a jàppale ñi nekk ci internet bi te bàyyi ñi nga xam ne tekkiwul saram ndayam. Macky Sall, ministre yi ngay jox marché yi amul njariñ, marché amul njariñ. Nangoo dem marché, nangoo wax ku gën toog ci télé yi dëggal sa bopp ne Macky nga bëgg bañ a ruux, mais marché yi amul njariñ. Kat cagalan ciy def ci xarit yi. Ku ci dem marché, boo yeggee sa hôtel ngay jël teg fa sa ñaari jeeg wala luyee ay caga teg leen fa di leen kat. Xaalisu population bi la ni kattee ay caga. Ministre yi complot Macky Sall ak transitaire rek l'homme d'affaires yi di complot, di liggéey ak Ousmane Sonko, di jël xaalis bu bari di ko financé Ousmane Sonko, yaakaar ne Macky Sall day wàcc. Yëg nañ loolu. Téléphone Ousmane Sonko bi li ci ne dafa garaaw. Li nekk ci téléphone Ousmane Sonko bi dafa yéeme. Dee leen jàppale seeni Macky Sall, du ma ko wax dara. Macky liggéeykat la, Macky jàmbaar la, nit ku yaru la, ku nangoo liggéey la. Macky Sall moom mooy doon sama président moom. Mais ñiy wër Macky Sall, entourage am ak ministre yi profito ci Macky Sall, nitu intérêt yu katt seen dëjëw nday yu tekkiwul dara. Tey nag tudduma tur, mais bu ma ñëwaatee par tur, benn par benn laay tudd. Ay ñoom as Ndey Asu Sall, xam nga ne moom tekki na. Ay ñoom Amina Sow tekki na. Sarab ndeyam defuñu ko. Ay société la ñu yor xaalis bu bari. Ndey Asu Sall mii xam nga ne xoolatul 2S, dootu fa jaarate anamu. Kii xam nga ne du taxawati 2S, xaalis bu bari la yor, lépp ay ministre ñoo leen ko jox. Nday ndax passeport diplomatique bu mu am ak oto yu rafet yi ni dawal, ay ministre ñoo leen ko jox di leen kat. Ay ministre ñoo leen ko jox di leen kat. Ñoom ñi ñëpp ministre yi leen di kat. Faa ay daraak, fay naaraak, yes neeg, Nday Asu Sall ak Amina Sow ak ñëpp ñu nekk ci nguuru Macky Sall gee leen di kat. Ay politiciens, ay ministre, ay transitaire, l'homme d'affaires ñoo leen di jël di leen kat, di leen financé. Mosu ñoo wax Macky fi nekk wala moo téye réew mi. Déedéet, ñun kay ñoo ciy dee. Macky guddi, Macky goon rek, te ñun kattuñu kenn, dañuy wax te Yàlla tax rek, invité wuñ kenn. Waaw, ñoom ñuy tëdd di kat. Ay waay, bu méttee ñu daw dem sali tëdd fa, jël seeni hôtel. So mais saram day lii, Macky jàmbaar la de, ñi ko wër kay ñoo dul jàmbaar. Bu ma ñëwaatee nag, tur laay tudd benn par benn. Su ma ñëwaatee damay junj rek, tuddaguma kenn. Mais gis nga suma Moustapha Ba moom, Moustapha Ba jàmbaar la, mi ngi liggéey liggéey bu am solo. Moustapha Ba moom jàmbaar la, mais dafa am ñu bari ñoo xam ne dañoo jege Macky Sall, nekk ak Macky Sall, nekk ci nguur gi, tekkiwun fa sarab ndayam, dañuy yàqal Macky Sall. Xaalisu gouvernement bi la ni pasar pasare, di ko yàqate, di ci katt ay caga, di ci jox ay nit ñoo xam ne nii tekkiwun sarab ndayam. Du yàgg-yàgg ba nu jàppale Macky Sall. Te lan lan mënal Macky Sall moom laa xamul. Ñu ci mel ne ay Awa Balde, dañ leen di jox ay 10 millions. Barki démb rek jox nañ leen ku nekk 10 millions, moom ak keneen ak keneen ñu may bañ a tudd. Pour lan? Fu ñu teg loolu? Fu ñu teg loolu? Ñoom duñ toog mukk ne Macky fi nekk moo yore réew mi. Macky day am troisième mandat, dëggal seen bopp, taxaw ci télé yi, ŋàpp seen micro yi, ubbi seen data yi wax. Déedéet, ñun ñooy wax. Man Kaliphone, nitu dëgg, Cheikh Gadiaga, xel mu sell ak keneen ak keneen. Te tey jii bu problème amoon, da naan nan dem kër Adamo, nan wër Adamo, nan jàpp Adamo, nan jàpp Kaliphone, nan wër diw, nan wër diw. Ñun dañ koy def pour Macky Sall. Mais yéen da ngeen a amulul njariñ Macky Sall. Léegi nag Macky, faaw nga xoolaat sa bopp, xoolaat sa entourage ak ñi la wër, xoolaat ministre yi ak transitaires yi ak ñi ngay jox xaalisu askan bi ñu koy kattee ay caga, nga xool leen, amuñu njariñ. Yow jàmbaar nga, liggéeykat nga, mais am na ñu la wër ñu bari du ñuy liggéeykat. Loolu moom mooy wax ji. Gestu activiste yi, nga gestu leen bu baax, activiste yi ak ñiy jàppale Macky Sall te nekk ci internet bi, ngeen leen di gestu. Ñoom ñooy def liggéey bu am solo bi. Mais du mbëri. Boo jàppee ne jox 50 millions ay mbër, tajale mbër yi ñuy photo woo ko tous ak di wëngali taat mooy tax Macky Sall a mën a egg fi mu jëm. Déedéet, mbër yi kenn du ci téye micro, toog dëggal boppam naan: "Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum, ñun Macky Sall la ñu àndal, Macky leen bëgg mu jël troisième mandat, jëlaat réew mi ndax Macky jig nañu." Benn mbër du ko def, xalaatuñ ko seen àdduna. Loolu kay man ñun ñu nekk ci internet bee ko ñeme. Tey pourtant ñoom ngeen di jox xaalis bi, ngeen teg ko fan? Caga yi ngeen di yóbbu Qatar di leen kat fay naara fa ay dara yes ni Asu Sall ak Amina Sow, keneen ak keneen. Du kenn kuy taxaw ci internet bi naan: "Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum, man la Fay Naara, man la Fa Aydara, dama bëgg Macky Sall jëlaat troisième mandat parce que Macky yore réew mi, moo ko téye, Macky dàq liggéey Sénégal." Doo ko dégg. Kon xaalis bi ngeen leen di jox nuul na ak kat yi leen di kat, xanaa plaisir data ngeen ci am. Dañuy waxante dëgg te Yàlla tax. Am na ñu ko gën a mérito xaalis boobu. Dañuy waxante dëgg. Fu ngeen ko teg? Fan ngeen teg loolu? Amuñu njariñ. Amuñu njariñ. Fa Aydara, Fay Naara, Duudu fait des vidéos, Jaw Ketchup mi ngeen doon jox xaalis, di leen yóbbu Qatar, di leen paasal ci maxi yi, di leen katt ci hôtel yi, ñoom tey ñoom ñoo wëlbatiku di xalab Macky Sall. Population bi bu ñu jógee seen kaw, ñoom ñooy génn, ku nekk naan: "Bonjour monsieur le président, dama bëgg a wax ak yow, juste que peuple bi sonn nañ, pour ngeen gestu leen parce que nit ñaa ngi dee, affaire moox yi baxi na." Ana xaalis bi ngi leen doon jox? C'est rien. Ñoom ñooy saaga Macky Sall tey. Xaalis boobu c'est rien. Il faut ngeen xoolaat di ngeen di def, di xool ñan ngeen di dimbali ak ñan ngeen war a jox seen xaalis. Waaw, man dëgg rek moo ma ñor. Li may wax nii waxuma ko pour lu neex waa Pastef de. Non, non, ñoom ci Dakar seen ndey laa dëkk, xam nan ma. Man waa Pastef ci katt seen ndey laa dëkk, du ma leen may dara. Yàgg naa toj seen lëfal ndey, mais bu dëgg jotee damay taxaw di wax dëgg. Dëgg rek moo ma ñor man. Dafa am ministre yu nekk ci kaw, ay transitaire, l'homme d'affaires jege Macky Sall, bugguñu Macky Sall, dañ koy yàqal. Xaalisu réew mi yépp kattee nañ ko ay caga.
Li bëgg Sénégal mooy li fi jotoon a am fan yi, am ñu taxaw ne déet, kenn du taal sunu réew. Ñooñu bëgg nañu Sénégal. Ñi bañ Sénégal mooy ñii dem di lakk ay bus ak ñii di dem di sàcc ay téléphone jàmbur ak ñii di dem di taal oto jàmbur ak ñooñu moom wala xawla. Tey da nga am fu am solo foo ubbee balaa may ñëwaat sax si loolu, mooy yenn ministre ak yenn directeur yi nga xamante ni son excellence le président de la république dafa am confiance si ñoom, jël leen jox leen budget. Budget bi nekkul 1 million, nekkul 2 millions, nekkul 1 milliard, nekkul 3 milliards, ay milliards. Muy ministère de la jeunesse, ministère de la santé, ministère des femmes, ministère bu mu mënti doon, ay milliards la ñu jël pour ñu war a mën a taxawu askan bi. Parce que son excellence bañ ko falee ba pare, moom kese mënul jiite 18 millions d'habitants ba pare di bëgg fu ne mu taxaw fa, mënul nekk. Mais tey ñi nga xamante ni président da leen wóolu, def leen doom, jël leen def leen ay homme de confiance am, ñooñu dañoo ëlbatiku wor son excellence alaaji président Macky Sall. Te loolu nag moo yóbbee tey frustration yi, loolu moo yóbbee ndaw yu bëri tey merewuñu président Macky Sall de, mais soi-disant directeur yooyu, soi-disant ministre yooyu, ñooñu la ñu mere ba tax ñu frustré ba won président Macky Sall ginnaaw. Moo tax nag il n'est pas encore trop tard pour président Macky Sall. Mu ngi ñuy dégg, ñi ko gën a jege it ñu ngi ñuy dégg. Remaniement bi soxla nañ ko daar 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 daar, parce que nag ay défenseurs de la république lañu. Ñu ngi sur le terrain, ñu ngi gis lépp. Nit ñi dañuy woo partout dans le monde. Yow dañ lay woo, muy Amérique, muy Japon, muy fépp, Ñu nit même chose. Lan la ñuy wax rek mooy soi-disant responsable yi nga xam ne président Macky Sall da leen jox ay ndombal tànk, au retour jàppale wuñu benn ndaw, au retour jàppale wuñu benn jigéen, au retour jàppale wuñu askan bi. Loolu nag, pour dire vrai, dëgg la sunu borom bëgg. Loolu bëri na fii ay jaam, ay traître, ay mbaam, ay nit yu tekkiwul ñaari salaamaaleykum, nekkoon zéro. Président Macky Sall ñëw andi leen 1000, au retour ñu war a mën a fay naar bi xoromam, ñu ñëw trahir son excellence. Am ñoo xamante ni dañuy jël jigéen, comme ni nga ko waxee, yóbbu leen ba bitim réew pour ñuy noosi. Am ñuy jël ay jigéen wutal leen fi ay kër. Am ñu jël ay jigéen jëndal leen ay 4x4. Jamono jooju ñi taxoon président Macky Sall toog au pouvoir depuis 2012, ñi tax président Macky Sall amaat beneen mandat ca 2019, ñooñ ñu ngi fii. Lenn la ñu amagum ci nguur gi mooy t-shirt ak vax. Loolu dafa ruslu. Encore une fois, li leen président Macky Sall jox, jël leen ko ngeen delloowaat ko askan bi. Même bu dee mënu leen jàppal ñépp, mais jàppale leen sax quelques Sénégalais yi. Bu ko defee ñoom dinañu fier fu ñu toog di wax si yéen ne defu leen dara, dina am ñu taxaw ne def ngeen dara. Du ñëpp nag.
Sarab Ndeyam defuñu ko, katt ay caga la ñuy def ci xaalis bi.
Ñu ngi
Xaalis bi dañuy jël di katt ay caga.
Waaw. Sall defaral, ñu ngi koy delloo si askan bi. Bu tabaski ñëwee, ñu ngi si xar yi, ñu ngi si pomme de terre yi, ñu ngi si soble yi. Bu korité ñëwee, même chose. Bu amee ay nit yu feebar si yenn gox yi, ñu ngi siy jàpp. Mais am na ñoo xamante ni parfois sax da nga leen di yërëm, yow en personne bëgg yëkkati xaalis ne xaaral ma may ministre bi paas. Parfois directeur jege la, nga bëgg laal sa poste ne xaaral ma may directeur bi paas. Sa bokkuma la yooyu directeur, sa bokkuma la yooyu ministre. Yàqal nañu président Macky Sall, rusloo nañu président Macky Sall, gàcceel nañu président Macky Sall. Yat bi nag dina dal. Ba yaboo buñ ñu si rey, ñu rey ñu. Ba yaboo bu ñuy dem si kaso bi dafa 20 ans, ñu dem si. Mais sunu dëgg bi, sunu borom moo ñu ko jox te dinañ ci wax. Nanu gestu ndaw ñi. Pour dire vrai, ku fi toog ne ndaw ñi sonn ñu, waxoo dëgg. Ndaw ñi ñu ngi sonn, étudiants yi ñu ngi toog am seeni ay diplôme, pour ñu am fu ñu liggéey problème la. Jamono jooju da ngay gis nit boo xam ne amul diplôme, nga gis benn ministre ñëw recommandé ko benn bërëb, mu dem liggéey fa di fa am salaire, wala mu toog këram di nelaw, chaque weer bu dee mu dem ca banque ba di récupérer xaalis. Am na fi te si ñu mu gën a jekk ñooñu gisuñu loolu. Kon combat bi day doog a commencé, comme ni nga ko waxee sànq. Sunu combat Ousmane Sonko la woon, xeex nañ ko ba xeex jotee, alhamdulilahi rabbil alamin, ñëpp xam nañ ne.